Ginnaaw fitna yi amoon ci weeru mars bu atum 2021, maanaam mars 2021, limu ñi ñàkk seen bakkan toll na ci 13 yoo xam ne ñoom ñëpp ay ndaw lañu, nekk yaakaari réew mi ak seeni waajur. Boobu ba léegi nag kenn xamagul li leen ak ki leen faat, ndax nguur gi ak kujje gi ku nekk mu ngi koy jiiñ morom ja, te yoon tamit ba fii ñu toll nii di addu ngeen di teewlu yéeyagu ci yàbbi. Loolu nag tax ñu amal taxaw seetlu ci ni réew mi di doxee, tey laaj lan mooy wareefu njiital réew ci réew, ban taxawaay la war a taxaw ngir aar nit ñi ak li ñu am, ban waar la yoon, maanaam justice, war a béy ci toolu jafe-jafe ak ñagas-ñagas yi dox ci diggante ñi dëkkee ci réew mi, moo xam njiit laam doomam, baadoolaam doomam, ki yoram ki ñu yor, ki amam ki ñàkk, tëddee ndey ciy seex. Ci gàttal, kan lañu war a wóolu ba jox ko coppat ci doole 17 ci million nekkaan yi dëkkee réew mi ngir mu sut ñépp ba kenn du ko diir mbagg bu desee dara lu dul jafe yoon ak jàmmarloog noonu? Ban taxawaay la nguur ak yoon war a taxawee saa su bakkan rotee wala deret tuuru? Ndax dafa war a nekk du man yow la ak yow la du man, wala njaal lu dul lakk loo xam ne ki lay jaale jaali bañam ñaawal la gën a wone ne naqar? Bu fekkee dañu la sàmmloo nag ba noppi sàmmloo la, nga jël saam ci li ñu la sàmmloo ba noppi bëgg a àtte sa bopp, coow lay bari rekk, waaye dëgg gi du mës a jib. Léeg-léeg ñu jaawale nag ñaari mbir yu bokkul, ndax ki nekk ci kujje gi ak ki nekk ci nguur gi ñaari jaasi lañ yu mënul duggandoor ci benn mbar. Ki nga dénk sa bopp ak lépp li nga amee yemul ak ki nga xam ne ni nga dénkaanee sa bopp ak sa alal noonu la dénkaanee boppam ak alalam. Te li raw mooy yéen a bokk ki ngeen dénk. Nii mu demee nii nag, bu naqar amee, sañ-sañ bi ñu am ngir wax ak ki ñu dénk sunu bopp ak sunu alal, amuñu sañ-sañ bu ni toll ngir wax ak ki nekk ci kujje gi, donte dañuy bañ a fàtte sax ni ñoom ñaar ñépp ay jaasi lañ. Ni ñu la mën a jëriñee noonu nii lañ la mën a gaañee. Mu des nag yow mi dëkkee gaañu, maanaam population bi. Saa su fal ki la war a aar ba doo gaañu jotee, ndax danga war a fal sa mbokk bi la jege wala sa dëkkandoo bi la jege wala sax kiy tooyal sa ceeb di suukar sa soow, am kiy tooyal ceebu ñépp di suukar soowu ñépp? Yow day li gaay yi di woy naan lépp yow a, jàppal ne lépp yow a. Ndax bu fekkente ni dangay joxe baat te ki ngay jox sa baat bu ëllëgee bu faloo ba am baat buy joxe baat mbaa mbatt, doo jël baat, doo jot mbatt, te buy bantale tam sa bant du mës a génn. War nga am fulla bu toll nii xol bu baax ki ngay tànn ba bu ëllëgee boo jooyee mu mën laa boot. Nga foog ne jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel lépp nguur gi? Déedéet, naam am na ci wàll, waaye tam bu ñu doon séddale doo ñàkk wàll. Ndax bu fekkente ne li gën a foor nga amee muy am maqaama bu toll nii, am sañ-sañ mën a wax ne diwee falu ci réew mi, mu falu te kenn du ci mën dara, maanaam sa carte may génni kàddu bi nga amee ci doxalinu réew mi ci diiru 5 at, nga jël kàddu goog di ko wecceeku ab 2000 francs éco wala dollar wala sax saakub ceeb boo xam ne danga koy lekk ci ay fan yu néew mu jeex, nga dellu fa nga nekkoon di galère, te fekk ñàkk nga sa benn kàddu bi nga amee ci doxalinu réew mi. Nga war a delluwaat ci mbedd ya di ñaxtu di wax, te su boobaa kenn dootu la déglooti ndax amatoo kàddu, te boo moytuwul sax sa bakkan mbaa sa bakkani doom mbaa sa mbokk des fa. Kon bu ñu jógee fii war nañoo xam ne ak mbokkoo, dëkkandoo wala dërëm bu ñu lay jox tey rek warul tax nga wooteel nit.
Je veux un homme ou une femme qui a une stratégie, des valeurs, des idées, une équipe, un programme, un projet de société et non un homme qui n'a que sa poche pour acheter nos voix. Je veux des personnes élues démocratiquement et non des hommes qui font la politique du ventre et l'achat de conscience. Monsieur le politicien au gros ventre, l'argent aboie, la conscience passe.
Bul fàtte ni danga am diine ñu war koo sàmm, nga am sa bakkan ñu war koo sàmm, nga am sam xel ñu war koo sàmm ba dara du la tàggali ak moom, nga am sa njaboot, sa xeet ak sa der ñu war koo sàmm, nga am sa alal tam ñu war koo sàmm. Yile juróom Ku la ko mën a sàmmal wala mu daje ci programme benn candidat, kooki mooy ki nga war a wooteel. Fii ñu toll nii nag, war nañoo jàngat bu baax a baax li ñuy woowee kujje di opposition ci réew mi, ndax li muy tekki dafa nekk rekk di wër di woote nit ñi dar la ngay mbow te fekk doo màtte, wala gis jant ne weer nga gis. Ndax boo xoolee bu baax mbir mi, loolu lay niru. Sa waay def lu baax nga ne ko gongo, wàññiwul dara. Wala fay léebu ne wax mbaaxi jàmbur wàññiwul ci sa mbaax dara. Waaye bari na ci ñoom ñooñ bu ñu gisee asamaan sax ne suuf lañu gis, te kenn du ci mën dara. Ñun nag, ndax boo xoolee bu baax mbir mi, loolu lay niru. Sa waay def lu baax nga ne ko gongo, wàññiwul dara. Wala fay léebu ne wax mbaaxi jàmbur wàññiwul ci sa mbaax dara. Waaye bari na ci ñoom ñooñ bu ñu gisee asamaan sax ne suuf lañu gis, te kenn du ci mën dara. Ñun nag dañoo sonn, dañoo tàyyi ci coowal politique bu dul dakk. Bari na te duñu yóbbu fenn, ndax aucun pays au monde ne s'est développé parce que ses leaders se sont livrés aux invectives. Seul le travail est à mesure de développer un pays. Dieu dit dans le Coran: Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dieu ne change pas la situation d'un peuple jusqu'à ce qu'il change ce qui est en lui-même.